Fa inni laimun asirul hawa wa asin walakin ilahi alim. Wasin walakin وعافية هبونا وخدا لنا ولمن لهدى يستقيم. وغدا لنا وصل سلاما على المصطفى وسلم سلاما عليه يا دو. مصطفى وسلم سلاما وصل صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليه يا دوم.
وسلم سلاما عليه.
Cheikh Moustapha géeju ngëneel gi, Cheikh Moustapha samsul huda fi samaanihi wala adnal afaaxu min noori Mustafa. Cheikh Moustapha samsul huda fi samaanihi wala adnal afaaxu min noori Mustafa. Ustu bi kawnil Mustafa xad jaarakum qad saarakum ma ahlihi yaa ahla ngaay. Yéen waa Kajoor, kañu leen bu baax, wan ngeen a kañ ngir Mustafa ub lami Mbakke jawaawalaay. Yàlla ñaaxeen ñaaxu leen ci Seex Mustafa, ñaaxaat na leen bi kalaamihi am ngeen médaay. Daaroom ya mooy Tuuba wa husnu maabihi, ku fa mënta dem na siyaare ji ñaaxeen baate ngaay. Yaa Ahmadu ni Muhammadin li Muhammadin yawmal xiyaamati, sant leen sunu way wi waay. Seex Mustafa yaa neexa àndal, dal nga xel, o man nga ruu yi fegguloon jebal sa baay, wa man nga gumba yi boot la fañ yi taggal fa noon, góor ak jigéen yaa leen di jox ay càngaay. Ku la daw nga dab, ku la fay nga fay le te doonu fay, mboolem jirim yeeg baayo yi yaay seeni baay. Cheikh Moustapha yaa nuy teral, yaa nuy yaram, dinu may daram, yaa nuy defal, yaa nuy jafal, yaay jën waay.
Yaayoo teraangay mag ñi Bamba yoraale woon, moo tax ñu danga ba dem Saalum. Yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawol, yaa yor sangu buri fi daa dem Lambaay.
Woman nga naar womatu wolof kenn reeratul. Yaay tiitaru ba doole yeeg ñi fi sant Njaay. Yaa musawaam nul mu cabaam nul mu jutaba yawmal xiyaamati. Rangleen nu ay medaay. Miskina jooy Seex Bamba ci am sasin keroog fa longa seen rongoñ ya yaa ma làquwaay. Mag njaaxatul ndaw tiitatul réew mépp bég ngir muslukat yi musal nga leen yaa fi sa baay. Ndeysaan yaa tee njugub lislaam ñu saqi go bandu woon. Yaay jon wurey yaa tee murid seen mbër menaay. Yaa boole xarit yeeg ndog yeeg yor. Yàlla nga fi def dal jaamu dundal fawi waay. Taalu mu ne di la yaa ko yor yaa te mu fay maa lay xambal sab taal du fay. Saw nit du daaw.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.